Faire la politique autrement. Noo ko déggee?
Kan moo Kan moo jàllale lool?
Ñoom ci boppam.
Kan moo bind lool?
Déedéet, loolu du ñu wax suñu source, mais faire la politique autrement daal la ñu samp fi ñu toll.
Waaw, maanaam kan ci ñoom moo jaar moo wax loolu?
Ñoom ñëpp, opposition bi bokk doole.
Opposition.
Yaa ngi leen di gis nii.
Waaw.
Mi ngi noonu.
Léegi xam nga sànq nee naa la dañoo am problème structure. Tey jii wax naa la ne Sàmm Sa Kàddu, bi ñuy félicité Pastef, ku nekk moo génneel boppam wax. Kon tey ko tey suñ génnee ne opposition bi nee nañ, loolu dafay xaw a lëndëm ci xelu Sénégalais. Mais même buñ ko waxee, dafa am ñoo xam ne instant yi politiquement suulu nañ, enterré nañ leen.
Xëy na dañoo jàpp ni dañu doxalee woon baaxul, moo tax fi ñu toll nii ñu jéem a doxalee beneen tànk.
Mais tey jii xam nga loo xam ne yow da nga ko bëgg imposer ak lu ñu la imposer bokkul. Ñoom ñii nii lii def politique autrement, du ñoom ñoo bëgg changer de, mais ñun ñoo leen ko imposer. Pastef moo imposer beneen politique. Xam nga dañuy faral di wax naan n'est-ce pas, on doit, n'est-ce pas, tourner la page du système. Mais tourner wuñu la page du système, on a changé de livre. Xam nga boo tey jii boo tourner page bi, même livre la. Même livre nga tourner page. Mais page bi tourné wu ko, tourné wuñu ko de, dañ faa bàyyi livre boobu dem wuti beneen livre.
Dem wuti beneen livre.
Autrement dit que ni instant bi politique ba daan am depuis 1960 moo jeex ci réew mi. Saaga, wax lu la neex, amoo xam-xam, nekk nit koo xam ne interpersonnel moo la tax a jóg. Ñu jox la ay fonction nga ci sàcc xaalis, di ci mener say campagne, di ci def li nga bëgg. Loolu moo amatul ci réew mi. Moo tax ñu ci bari politiquement dañoo dee fi mu ne, mën nañoo dekk ci politique. Jeex na. Ku mel ni Idrissa Seck jeexal na ci politique. Jeexal na.
Keroog ba mu demee vote ci waxul. Deful déclaration.
Lu muy wax? Lan lay wax?
Nit ñi dañuy bàyyi ba lépp sedd, mu génn.
Lan lay wax?
Ah, du prendre position.
Waxul avant, waxul après, waxul avant, waxul pendant, xëy na après sax mën naa jéem wax.
Ñenn stratégie la aussi.
Ban stratégie? Moom stratégie yi mu jàpp, yu mu xamoon ci àdduna bi yëpp def na ko, dara marché wul.
Stratégie bu lépp Moom Idrissa Seck.
Moom Idi, ku mel ni Idi pare na ci politique, jeexal na, suulu na.
Macky Sall.
Macky Sall jeexal na, day jeexal, ci jeexal la jëm ni, parce que Macky Sall fi mu doon mën a amaatee dara, fi mu doon xalaatee ne war naa mën a am dara, mooy jaarale ko ci élection législative yi. Ñu dugg ci élection législative yi, li ko njëkk a daanal mooy ñëwul campagne. Loolu si li ko njëkk a daanal si la bokk. Ba pare résultat yi génn, président de la République sortant, booy ñëwaat sa réew da nga war a ñëw ak doole.
Ak force, oui.
Booy ñëw, comeback bu rëy nga war a def. Comeback bu am doole, def démonstration de force pour wane ne xëy na population bi dañoo juumoon si liñ élire ñii. Mais nga ñëw def benn intercoalition, nga bokk Wàllu, ngeen am ñaata? 16 députés. Takku Wàllu ngeen am 16 députés. 16 députés, maanaam tey jii ku nekk bu jëlee 8 mooy 16. Ku ne bu jëlee 8 mooy 16. Maanaam nañ jàpp ne bu dee yow kase ak sa waa kër am ngeen 8 députés.
Kon moom ñoo ko Amadou soriwuñu.
Waaw, benn nga ëppalee Amadou Ba bii xam ne moo toppoon sa gannaaw. Benn nga ko ëppalee. Nga def ne loolu c'est normal. Donc ñooñ politiquement dañuy dee.
Léegi Macky Sall politiquement day dee.
Khalifa Sall day dee na bu yàgg.
Khalifa Sall day dee.
Dee na, non, dee na politiquement parlant. Jeexal.
Mais Barth deewul quand même.
Barth, c'est-à-dire Barth da nga koy gën a yërëm.
Lu tax?
Parce que sànq maa ngi lay wax lu am solo loo xam ne buñ ko toppee, Barth day gën di gën di gën di ndërmeelu. Avenir politique am fi mu ne mu ngi nekk en danger. Xam la moo tax?
Lu tax?
Instant yi moom moo nekkoon tête de liste. Nekk na député. Provisoirement député la, mais mënul exercer mandat. Moom nee woon na du dem di toog en tant que député. Bu demee daal, maanaam ñoom bu ñu amoon majorité ba mën a accéder ba nekk président de nu mu tuddati, président, soit président de l'Assemblée nationale, wala mu nekk premier ministre, te yooyu yëpp mënta ne. Kon gëw ma ne moom si volonté am li mu bëgg dina nekk député. Même bu ko bëggoon, dañ koy imposer ko, mënoo doon député. Parce que boobaa ministre de la Justice dafay bind président de l'Assemblée nationale pour mandat mu perdre ko, parce que dafa am condamnation définitive. Bu ñu jógee ci loolu, lan moo koy dese? Mairie de Dakar moo koy dese. Léegi mairie de Dakar suñ ko defee, n'est-ce pas, sous délégation spéciale, dafay perdre maire bi. Barth lan moo koy dese? Néant, maanaam dara.
Anta Babacar am na avenir politique.
Anta Babacar Ngom am na avenir politique. Nekk na député instant bi, provisoirement nekk na député, mais faaw mu débarrassé wu si ñële, si saagakat yi. Bu bëggee am dara ci politique ci li des si année, les années à venir, faaw mu débarrassé wu si ñi mu àndaloon. Saagakat yi mu àndaloon, xasekat yi mu àndaloon. Dem nañ ba wàll ko. Buñ fàttee, gis nañ fameuse action bi mu defoon noonu di saaga avec, n'est-ce pas, son doigt. Donc loolu doo nekkul woon ay attitude am, nekkul woon ay jikkoom.
Xëy na ànd ak ay nit day tax mu changer. Nee nañ c'est le milieu qui détermine l'individu. Milieu bi ngay nekk day dem ba changer la. Tey ji nga nekk ku mel ni ay Barthélémy Dias, nga nekk ku ci mel ni ay Bougane, nga nekk ay saakat, ay xasakat, da ngay dem ba yor seen jikko. Donc bu débarrassé wu ci loo boobu noonu, concentré wu ci avenir am. Donc yokk tamit xam-xam, c'est important, am ñu mu côtoyé. Donc mën na am benn avenir politique parce que jigéen la. Et c'est très rare ñu gis une dame comme elle boo xam ne bu dul dara intellectuel aussi, ah. Intellectuel la, donc am na foo xam ne vraiment benn paf boo xam ne bu fa jëlee rek, mën naa devenir quelqu'un boo xam ne vraiment dinañ ko wax ci langue politique bi.
D'accord. Pape Djibril Fall, ban avenir la am ci politique?
Pape Djibril Fall, instant avenir am day gën di wàcc.
Day gën di wàcc.
Waaw, day régresser, moom day régresser rek.
Pourquoi?
Parce que fi mu jógee, bul fàtte ne Pape Djibril Fall nekkoon élection 2022, nekk si la nekkoon plus fort si la génne nekk député. Comprendre ah, muy avancé dem, Sénégalais yi bëgg ko parce que bëgg la moo tax ñu fal la. Sénégalais yi naw ko, bëgg ko, mais dañ dem ba ci biir gis mu changer discours. Commencé di dal ci kaw, di attaquer président Ousmane Sonko, ba pare di ko sosal.
Loolu mooy wàcce politique.
Mais li ko empiré, élection législative yi si la bokk. Parce que élection législative yi dañ ko si doon gis mu yor position boo xam ne da ngay waaru ci Yàlla. Di sos, di tirer sur le pouvoir, notamment sur président Ousmane Sonko. Ba pare di ko boole ay sos yoo xam ne moom sax day wax, yow moom ci boppam xam ne moom day sos. Di sosal président de la République, di sosal Ousmane Sonko. Di xaste, di dem ba dugg ci loolu. Anamu mu dem si élection législative yi, nekkul député fi mu ne nii. Nekkul député am googu noonu, instant bi lan nga mën a wax te seen coalition bi day tas.
Sàmm Sa Kàddu dafay tas.
Dafay tas. Léegi bu tasee nii, lan nga mën a wax ci Pape Djibril Fall ne instant bi foofu la féete? Amul.
Day reprendre à zéro.
Day dem si les serviteurs boobu nekk foofu di xaar lan moo topp après élection, n'est-ce pas, locale 2027. Muy ñëw après. Fii wax 2027 lu ne xaj na fi. Yow pendant ce temps fan nga ne? Fen. Fan nga yëngu? Fen. Politiquement yow da ngay teel a dee. Pape Djibril Fall moo nekk xale bu ndaw. Teel a dugg ci politique.
Teel a dee.
Enterré boppam.
Moor ne la kon.
Waaw, fi mu ne dafa enterré boppam. Si koo xam ne demagoo fen, say at bariwul, demagoo fen. Nga teel a dugal sa bopp ci kàmb. Avenir am, Anta Babacar Ngom moo ko ëpp avenir politique jamono ji. Parce que au moins Waaw, oui, c'est ça, parce que au moins Anta Babacar Ngom, situation lu metti metti metti, ñëw na nekk député.
Moom Pape Djibril Fall.
Ñëw na nekk député, comprendre te aussi da ngay gis ne bu ñu avancé dafay débarrassé wu ci ñële. Parce que day bëgg dara après. Day bëgg dara te dina dem ba ci biir nga gis beneen Anta Babacar Ngom boo xam ne ay discours am di du bokk bu discours yi ñu daan faral di dégg ci soxna Anta Babacar Ngom, parce que c'est une dame. Mais mu am bravoure. Gis nañ ci moom bravoure. Gis nañ ci moom courage. Gis nañ ci moom détermination. Gis nañ ci moom abnégation. Gis nañ ne ku bëgg la. Donc dafa manqué ay jàppale ko. Ni ko booy xale yi di waxee, booy mbër boobu ni mu ko doon waxee, dafa manqué ay jàppale.
Dafa manqué jàppale.
Dafa manqué ay jàppale.
Ndax tey tamit mënuñu xaar beneen Pape Djibril Fall mu génn ci beneen facette, daal di def benn loo xamante ne retour bu explosif boo xamante ne tey xaaruñu ko woon aussi? Sans li nga wax mooy des politiquement bi, est-ce que mënut a génnee feneen aussi?
Retour triomphal boobu pour mu mën a am, retour boo xam ne gagnant lay doon, pour mu mën a ne, faaw mu bàyyi sos.
Faaw mu bàyyi sos.
Faaw mu bàyyi sos.
Ah, kon kay loolu yomb na.
Waaw, faaw mu bàyyi sos, di wax lu amul, faaw mu bàyyi ko, faaw mu toog lu bari bañ a wax. Dem liggéey wut benn base, liggéey, am base.
Mbaa loolu du ko gën a suuxal?
Parce que base, c'est important, ñi ni di ko xam. C'est très important. Yow homme politique, boo jàppee ne yow homme politique nga, wax nga politicien ne, boo jàppee ne yow homme politique nga, defal la tout ba am base. Parce que base dafa am solo ci mbir mi. Sinon lan nga ci gis? Ay ci coalition yi ngay dem ñu lay yeb. Coalition yoo xam ne boo ci demee doo ci am dara. La preuve, tey président Ousmane Sonko, est-ce que coalition la demee?
Déedéet.
Demeewul coalition, Pastef la demee. Les patriotes, Pastef les patriotes boobu moo amagul 131 députés. Donc dafay am solo yow nga am benn base boo xam ne boo demee ba gisatoo loo xam, nga mën a demee sa base. Mais ne yow homme politique nga te amoo ñetti nit, moo tax ñu lay yàpp ci ay coalition. Pape Djibril Fall, bu ñu ko tegoon ci yoon, parce que député sortant la, suñ ko tegoon ci yoon du nekk xaw ma septième position. Pape Djibril Fall, bu ñu ko tegoon ci yoon, parce que député sortant la, bu ñu ko tegoon ci yoon, position bi mu nekkoon waru foo nekk septième position. Parce que bu ma génnee Barthélémy Dias, génne Anta, parce que Anta comme jigéen la, parité dañ ko Bu dul ñoom ñaar ñi ma jot a lim noonu, amul kenn koo xam ne nekkoon na député sortant si.
Parité bi dañ koy respecté. Waroon na nekk troisième position.
Waroon na nekk sax troisième position. Cheikh Tidiane Youm moo nekk troisième position. Mais place boobu noonu, Pape Djibril Fall moo waroon nekk troisième position, parce que Cheikh Tidiane Youm nekkuloon député.
Ñoom kay seen liste bi fi ñu toll nii, xaw ma bañ ko doon defar ndax dañ doon gëmm wala dañoo gëmmanti woon, mais doy na waar.
C'est ça.
Voilà.
Cinquième position, Déthié Fall moo fa nekkoon, te Déthié Fall après dafa génn. Mais Déthié Fall boobu, cinquième position boobu sax, Pape Djibril Fall moo fa waroon.
Dafa génn.
Mais loolu, xam nga la nga ci jàngat?
Fu ma ci jàngat?
Manque de considération. Yow yaa ngi bari wax de di sos, waaye kenn considéré wu la. Kenn considéré wu la, moo tax nga nekk député sortant, ñu yóbbu la septième position. Xam ne say chance du bari. Bougane, waxam ji bari ji yëpp, xam nga mouvement la am. Amul parti.
Ci moom laa doon ñëw après.
Amul parti, waaw kay, très bien. Kon donc tey ji Thierno Bocoum neuvième position. Thierno Bocoum sax di nga gis ne am na, malgré am na parti, mais amul doole ci réew mi. Amul doole ci réew mi, mais Pape Djibril Fall.
Et Pape Djibril demaatoo ba mu yàgg nga gisaat ko mu retourné waat TFM, dem du yeggale chronique am, parce que nekkul député. Les serviteurs la nekk. Ci actuellement daanaka kenn considéré wu ko, parce que tey bu ñu nee député, bu ñu paree ci député la ñuy daal di jublu. Bu ñu paree, ñeneen ñi nga xamante ne tey ci nekk ñu woon dara wala amuñu ci dara, dañ leen di fàtte. Donc gisoo moom mu daal di dellu si waat, defaraat carrière am, dem commencé waat à zéro, delluwaat TFM comme ni mu ko daan defee, commencé chronique yi. Bu ko defee, ndax gisoon ne voix aussi, voix boobu ci jaaree aussi dina am dara, dina amaat dara?
Xam nga tey jii Pape Djibril Fall, gis naa ko mu delluwaat jàkkaarloo. Waaw, gis naa ko mu dem toogaat plateau jàkkaarloo ga mu daan bañ. Yaakaaroon ne am na fu mu toll, mu ngi député, su jógee député si poste député boobu, xëy na yaakaaroon ne mën naa nekk président de la République, parce que bul fàtte ne élection présidentielle si la bokkoon. Mu jógee foofu, yaakaaroon ne aussi tamit mën naa nekkaat député, mooy bii paas ni nekk de mujjul doon député. Fi mu ne yorul benn ndombal tànk jamono ji. Te nit nag, boo nekkee homme politique, faaw nga am ay moyens. Maanaam am lu nekk ci poche yi loo xam ne bu amee benn situation boo xam ne dañ ko improviser, donc nga mën a teg ay moyens, les moyens qu'il faut. Donc tey jii faaw mu mën a am salaire, c'est important. Parce que bu fekkee yow da nga nekkoon journaliste, nga quitté ci boîte bi nga nekkoon, dem suñu borom def nga nekk député. Léegi sa mandat jeex, comprendre nga, tey jii ñu installé beneen, ñuy waajal yeneen élection, n'est-ce pas, législative, nga bokk ci, nekkoo député. Donc bu ñu installé ñooñu mooy dootoo fayeku. Ba léegi ñoom ñu ngi fayeku, mais bu ñu installé ñii dootuñu fayeku. Comprendre? Donc boo fayekootul léegi, yow si lan ngay dundee?
Moo ma jaaxal.
Sa parti wala sa mouvement, lan nga koy dundalee?
Kon daal gis nga ko mu delluwaat TFM moom?
Non, mën naa dellu TFM wala mu dem ci beneen télé.
Ah.
Ah, des fois xëy na benn bërëb di nga fa génnee génn koo xam ne neexu leen woon. Ñëwaat bi mën naa poser problème, mën nga am gàccey ñëw. Mais de toute façon métier am nekkul leen lu dul journalisme. Journaliste la, na dem continuer métier am. Na dem continuer métier am. Préparer waat boppam pour yeneen échéances yi di ñëw, mu mën cee bokkaat. Mais pour nga mën a bokk, faaw nga am base. Te base boobu li la koy may, am ay moyens si la bokk. C'est important. Mënoo xëy un bon jour rek bës bouton ñëpp ñëw. Non, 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 faaw nga am ay moyens. Xam ne secteur bu ne wala, n'est-ce pas, région bu ne wala commune bu ne, installé nga fa vraiment ñoo xam ne ñooy toppatoo, ñooy doxal yow liggéey bi nga bëgg. Te loolu lépp ay moyens, parce que laaj na ay chaise, am ay chaise, maanaam permanence ak yu ni mel. Donc am na moyens yi mu laaj. Moo tax li ma koy conseillé mooy mu dem continuer métier am.
Na dem continuer.
Journaliste la, na dem exercer journalisme bi. ñu Avancé ba si kanam, xëy na le reste suñu borom bari na sutura.
Enseignant la aussi. Aïcha Am na solo. Bougane Gueye Dany aussi, ban avenir politique la am?
Bougane, gisuma avenir politique am fi mu ne nii. Parce que un Bougane mouvement la yor. Mouvement politique.
Gëm sa bopp.
Waaw, gëm sa bopp.